Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy doore kat yi nga xam du wax ci Alioune Badara Diome mi nga xamante ni rek moom moo nekk commissaire scientifique bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllum économie sociale et solidaire. Daat na yëkkati kàddoom ne na nag télévision bi di télévision Futurs Médias nag dina ko daal di boycotté, dootu fa demati, dootu fa waxati, ndaxte nag manque respect bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci membre permanent ci émission bi nga xamante ne rek daat woon nañ koy seetaan niki dimanche bi, mu nekk ay saaga yoo xamante ne daat nañ koy def ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne rek moom mooy honorable député Amadou Ba. Ci ab message bu mu publier nag, moom ministre sénégalais des microfinances et l'économie sociale et solidaire daat nay déclaré que ne participation ci programme télévision Futurs Médias moom daat nay jeex tàkk tànk nag télé boobu daal dul génn rek ngir jéggalu ci askanu Sénégal. Mu nekk kat yu nga xamante ne rek daat na koy fësal niki dimanche nag démb. Parti Pastef jot na publier ab communiqué boo xamante ne rek ma ngay sàkku ci Conseil national de régulation audiovisuelle di CNRA nag mu daal di amal ab taxaw seetlu ci li nga xamante ne rek moom mooy règle éthique ak déontologie bi nga xamante ne rek moom lañ war a taxawalee ci bërëbu, moom lañ war a taxawee ci bërëbu tasukaay xabaar yi. Ci naka doon nag ma ngay daal di sàkku rek kuréel gii di CORED mu daal di intervenir bu baax a baax, ndax parti bi dafa daal di gis ne rek yenn comportement yi nag bu ñu koy doxalee wute na ak valeur cohésion sociale bi nga xamante ne rek moom la Sénégalais yi taamoo gis. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal na koy annoncé ngir ñu gën cee bàyyi xel bu baax naka la ñuy def rek ba saafara nag yooyu lee jafe-jafe. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu nag, kii di Bouba Ndour mel na ni rek daal nay tontu bu baax nag ci kàddu yi nga xamante ne rek moom la Badara Gadiaga daal di woon wax nag. Kii di Bouba Ndour dafa daal di yëkkati ay kàddoom nag ci kàddu kii di Badara Gadiaga, moom directeur des programmes de télévision Futurs Médias di Bouba Ndour daal nay réagir ci lu ñeel coow li nga xamante ne rek daal nay déclenché wu nag ginnaaw kàddu yu Badara Gadiaga mi nga xamante ne rek daal nay yëkkati kàddu jogleel ko Ousmane Sonko ak Amadou Ba ci émission bi ñu dippee Quartier Général doon daw ca télévision Futurs Médias. Moom nag daal nay fàttali que ne Quartier Général nekk na émission boo xamante ne rek bañ ko créé bu baax léegi def na 10 at te amul benn animateur wala benn chroniqueur boo xamante ne rek danga cee yëkkati ay kàddu yoo xamante ne rek yu tegginewul la, ndaxte nag am na ay nit yu bari yu ko jot a interpellé ci boobu les sujets, daal di koy xamal nag émission boobu na muy doxee ak succès bi nga xamante ne daal dina koy am. Kii di Bouba Ndour dafa daal di gis ne rek fii kenn ku ci nekk rek responsable nga ci kàddu yi nga xamante ne yaa ngi koy wax, comme nag ni chaîne bi nga xamante ne rek moom mooy télévision Futurs Médias amay responsable. Waaye nag moom ci jëmmi boppam rek la mu daal di xamle moo di seen boobu nag ñi ko moom mosuñoo nangu rek ñu fay doxalee yenn yi wala ñu fay def yoo xamante ne rek yu jaar yoon la, ndax moom ci jëmmi boppam rek ñaareel naam sax dañ koy attaqué, waaye nag du mos a tontu provocation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy wax. Mu daal di koy jeexalee moom Bouba Ndour ginnaaw bu mu insisté nag ci ligne éditoriale groupe Futurs Médias mi nga xamante ne rek dafa daal di bootu ci ab loi boo xamante ne rek lii di respect des individus ak institution la. Nee na ak képp ku munta doon xam nga bu baax philosophie TFM na muy daal di doxee, te nekk na mbir moo xamante ne rek kenn du fa doxal nag ab manque de respect, rawatina nga koy def doomu aadama yi. Ci naka noonu nag ma ngay jéem a xool rek naka lay fayee cooy bi nga xamante ne rek moom moo fa daal di tàkkee. Kii di Mansour Faye daal dina koy yëkkati nag moom ci jëmmi boppam daal ne na daal parti Pastef ci jëmmi boppam rek anam bi nga xamante ne rek jamono ji moom lay séddoo suuf si nag nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu ko jaaxal la, rawatina nag ca zone Sacré-Cœur 3 extension bi nga xamante ne rek tey jii fa la ñu nama tabax nag seen siège. Di kaddu kii di Mansour Faye ne leen nag ñu ngi noppi rek, waaye ñoom tamit ñu ngay séddoo ak pàccoo, ndax moom si jëmmi boppam daal dafa bëgg a yëgal askanu Sénégal, rawatina nag ay nattangoom, que ne jamono ji nag mbir mu doy waar rek mooy waaj a xew ci réew bi di Sénégal. Mu nekk situation boo xamante ne rek ne ne daal buñ ci jugul rek dina yóbbu réew mi foo xamante ne rek duñu ko bëgg benn yoon, ndaxte nag ñi nga xamante ne rek tey jii ñoo fi doon nekk ak woote ay prise de conscience ak collectivité ak ay réaction yi nga xamante ne rek doon nañ ko def ci danger yi, mel na rek ñoom si seen jëmmi bopp rek daal lépp rek ci ak nar lañ ca daal di teg ak ay tromperie. Di kaddu yi nga xamante ne Mansour Faye daal dina koy yëkkati ginnaaw bu mu waxee ne nag jafe-jafe yi nga xamante ne rek réew bi di Sénégal mu ngi koy daal di dund, mu daal di cay yokk nag ne na daal ñu nekk ci nguur gi jamono ji nañu yaataayu mi rek ci suuf si ak lépp luy mécanisme nag jot na rek askan wi daal di koy yëkk daal di agir, ndaxte nag ñoom ñooñu nag lépp loo xamante ne rek bu ñu ko defee dina neex seen yàlla bu ndaw bi rek dinañu ko jéem a def, ndaxte nag ñoom ñooñu boo xoolee rek nañu doxalee ak nañu marodee rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy kujje gi.
Foofa ca pencum ndaw réew mi, ndaxte nag ñoom ñooñu seen bëgg-bëgg du leen rek lu dul nag làq ay député opposition, bu ko defee ñu mën a voté nag seen sombre proposition loi bi nga xamante ne rek moom la ñu tuddee interprétation bu loi amnistie li. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ñu ne daal rewande ak sos nag bi nga xamante ne rek moom la porte parole Sareman bi daal di def nag, mel na rek dafa daal di saaraan, ndax moom ci jëmmi boppam rek dafa mel ni daal dafa daal di lab rek ci ay dex ginnaaw kàddu nar yi nga xamante ne rek jot na koy yëkkati nag daal di koy jagleel ki nga xamante ne rek moom moo génn àdduna nag mu ñeel ministre des finances. Mu nekk mbir moo xamante ne daal nekk na mbir moo xamante ne jaaxal na askanu Sénégal, rawatina nag ay naataangoom. Ñu ne daal képp ko yëkkati kaddu rek, kaddu mbañeel ak kaddu en rek moom nga leen amal. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ñu ci bëri daal ñu ngi ci délire wala halluciné. Moom nag la mu daal di xamle, moom Mansour Faye, dina daal jot na ñu yëgalu askanu Sénégal que ne nag li nga xamante ne rek moom moo jot a xew ci biir réew bi di Sénégal, ndax Yàlla bu ndaw moom ci jëmmi boppam rek mi ngi fi daal di buum di buum di def lu ko saf ci biir réew bi di Sénégal. Waaye nag li nga xamante ne daal moom moo ko gën a jaaxal lekk mooy occupation bu ñu defoon ci suñu ressource financière ak yenn ambition yi nga xamante ne rek moom lañ ci doon xaar ginnaaw déclaration politique wala déclaration patrimoine bi ñu doon xaar nag ba néega ni rek kenn amul. Waaye nag gis na rek tukkib nemmeeku bi nga xamante ne rek defoon na ko ci jamono bi nga xamante ne rek la mandat kii di président Embalo jeexee woon ak connexion bi nga xamante ne am na ko ak Yaya Jammeh, faw rek ñu daal di ci samp nag ab laaj ñu ne daal li leer ba leer moo di ne nag dina fi ñëwaat question bu nu mel nag dina ko daal di présenté waat ginnaaw bu mu gisee ni rek jot na nag ñu daal di amal ab mobilisation ci ngir mën a xam rek fonds yu am solo yi ci jamono bi nga xamante ne rek xaalis moom kenn gisatu ko, rawatina nag keesu état, ndaxte nag ñoom ñooñu ña ngay tubbi rek di ci yaataa yu mbedd imaginer nag seen projet bi ñu duppee projet pastefien. Ne na nag mbir mu nu mel daal dafa daal di yóbbu nit ñi ci ab laaj wala ay njeexital ak ay dogal yi nga xamante ne rek jotoon nañu ko jël ci question foncière bi nga xamante ne rek moom moo nekkoon seen première préoccupation. Ne na nag li leer ba leer rek dafa mel ni rek ñii di góorgóorlu yi daal li jënt wuñ leen, faale wuñ leen ak jafe-jafe yi nga xamante ne rek ñu ngi koy daal di dund. Ne na nag ñoom ñooñu bañ jëlee nguur gi rek dañu daal di def ab note de service bu toll ci 818 MFB 18 bi nga xamante ne rek dafa sàkku ñu daggal provisoirement lépp luy opération domaniale ak prise de décision. Waaye nag yëf yi dat nañ cay toftal rek ñu daal di gàntal ak annuler lépp loo xamante ne rek tabax la woon ak attribution zone yi nga xamante ne rek ciblé woon nañ ko képp ku am terrain Dakar, Thiès ba Mbour ba ci littoral bi ba ca diwaan bu Saint-Louis. Ci naka noonu nag ne na seen deuxième note de service daat woon nañ koy def nag ñeel dakkal lépp luy procédure domaniale, waaye nag fexe rek ba yëkkatiwaat lu ñuy suspendre woon ci procédure financière. Mu nekk ay zone yoo xamante ne rek zone yu mu tuddoon la, waaye nag dina dal bu ci gën a mujj nag ni ki 12 la woon ci weeru mars ci atum 2025, ginnaaw communiqué bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci conseil des ministres mi nga xamante ne daal di woon nay càmbar ana yan mesure rek la ñuy jël ngir mën a corriger abus bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci yenn gestion foncière ak domaine, rawatina nag foofa ca littoral bi. Nee na nag niki tey jii sénégalais yi jamono ji nag question bi nga xamante ne rek moom la ñu laajte moo di yan mesures yi nga xamante ne rek jëloon nañ ko ci wàllum administratif, fan la daal di mujj, bu fekkee ne rek dafa am ñu ñu ko jagleel, ñan lañ ko jagleel ak ñan ñoo ko approuvé, nekk laaj bi nga xamante ne daal dina koy samp. Nee na nag lan moo waral rek ba nëgë ni yëf yi amul avancement ak lu tax ñu annulé yenn yi. Beneen ba ca topp rek nee na suuf si nga xamante ne rek nangu woon nañ ko ne si service su état lañ koy def, boobu lee suuf fan lañ ko daal di teg. Mu nekk ay tontu yoo xamante ne rek tey jii sénégalais bu ci nekk rek war na mérité nag ab réponse bu transparence, waaye laaj yi nga xamante ne daal na koy samp rek jëmale ko ci légitime secte pastefien bi nga xamante ne rek daal woon nañ annoncé ne dinañ tabax nag seen siège. Mu mel ni rek yëf yi nag lu toll ci ay milliers de mètres carrés nag lañ leen daal di jox, maanaam daal wala sax moom lañ daal di jël foofu ca diwaan bu Sacré-Cœur 3 extension ci wetu ancien garage mécanicien bi. Nee na lu tax rek Pastef moom ci jëmmi boppam rek indiwul ay leeral ci naka la amee boobu lee suuf, waaye nag ci naka la ko effectué. Mu nekk mbir moo xamante ne rek lam ci daal di samp comme laaj moo di ñan ñoo leen ko jaay, ñan ñooy bénéficiaires yi. Na nag ma ngay alerter rek communauté lébu bu Wakam, rawatina waa tànk nag ñu daal di am ab caractère, rawatina rek ci yenn opération yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci seen ko suuf. Ci naka noonu daal ma ngay sàkku rek ab vigilance boo xamante ne rek nee na nañu ko daal di vigilant, ndaxte nag réew bi di Sénégal li muy xeeñ nag neexul. Li ko waral mooy ñi wër projet bi. Nee na nag kenn ku ci nekk rek daal dinay xam ab Ngir daal dinay xam nit nu mu bëggee suuf, rawatina nag ab inspecteur wala rawatina nag ab nit bu doon liggéey ci inspecteur domanial. Nee na nag mbir mu nu mel daal nañ ko daal di topp, ndax bu ñu toppee ay xoolam rek, topp ay gëtam rek, dinañu daal di comprendre ci kàddu yi nga xamante ne rek moom Mansour Faye daal dina koy yëkkati. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.